Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar bépp mbokku taalibe ak murit boo xam ne mi ngi ci jotaay bi ak képp koo xam ne mi ngi ñuy déglu. Ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal ci teewlu bi. Bu ngeen gisee nag lii tey, ñu ngi leen di xamal ne ñëpp tey jii nii waa kër Serigne Bara Ndiaye borom def gis ñoo daje fii ci jotaay bi, nga xam ne woo képp koo xam ne wëllëreem nga, di taalibeem, di ay am di jàmmam, ñoo teew fii ci jotaay bi ngir lenn rek moo leen fi dajal, ngir naqarlu lépp loo xam ne teg nañ ko ko jamono ji, muy lu nekk loo xam ne maanaam képp koo xam ne doomu aadama yaa ngi koy naqarlu te neexu la. Ci lenn nag li ñuy njëkk a jukki ci kàddu mooy xamal bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi fi ay jaar-jaaru Serigne Bara ñu amoon bëggoon ko jàllale ak yéen. Serigne Bara ñii nga xam ne ñu ngi fi, ñi ci ëpp ñenn ñi moo leen feral it, ñenn ñi ci loxoom lañ dalee baa, ñenn ñi moo leen jàngal alxuraan, ba ci kii di sikar di Modou Mamoun Diop. Serigne Bara maag moom mii moo ñu ferandool ijji, jàngal ñu xasida sañu maanaam xasida googu nga xam ne moom mooy jaarut ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci keppaaram lañ ko xamee. Te depuis 2012 bi nga xam ne ñëw na ñëw na fii ci Dakaaru Njaay, saxul ci lenn lu dul jaamu Yàlla, saxul ci lenn lu dul jàng xasida, saxul ci lenn lu dul jàng alxuraan. Te ci loolu la nampatal képp koo xam ne taalibeem nga, képp koo xam ne maanaam yaa ngi ñëw ci keppaaram. Te ci loolu moom lañ bëgg maanaam jàllale képp koo xam ne sénégalais nga gisal ko sa bopp, xam ne ci lii la mos sax. Serigne Bara, comme ni nga ko waxee keroog, nekkul koo xam ne maanaam def ko lu bon la, nekkul koo xamante ne maanaam day jaaykatu dorog la, deful lu bon, agressé wul. Kon kooku fépp foo xam ne feenee ñu ko bàyyi du palaasam. Kon nañ ñu sàkk képp kuy murit wala képp kuy jullit wala képp kuy sénégalais mu naqarlu loolu te xeex ko. Te loolu ñu ngi ciy woo képp koo xam ne tamit doomu aadama lii nga xam ne mi ngi am Sénégal du te nga xam ne du dëgg du yoon, ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Ci façon buñ ko mën a naqarloo ñu naqarlu ko. Te gis nga képp koo xam ne mi ngi ci jotaay bii nii, Sëñ Bara ñu ngi ko toppee lenn li ci ëpp mooy moom da doon fay ay ndaw ñoo xam ne neen da leen doon jox ñuy taal dëkk bi. Sëñ Bara talul loolu, ndax man mii rek képp ku ma xam xam ne depuis tout tànk ba léegi maa ngi ànd ak moom. Boo ñu ne jàq xool ni xam ne taluñu loolu, xamuñu loolu. Li ñu xam mooy jàng alxuraan, jàng xasida, jaamu suñ borom, te maanaam sëñ bi di digal ñuy def, di tere ñuy bàyyi. Loolu lañ ñëw jàllale ko pour képp ñëpp xam ko. Taluñu lenn lu dul lii nag moom mooy sikar, lii moom mooy jàng alxuraan. Ci jamono yee ñu jàll won nañ leen ci jotaay yu bëri, mooy daaram jee nga xam ne mi ngi Tëngéej. Ci daara jooju nga xam ne am na ay dongo alxuraan yoo xam ne ñi ci ëpp sori nañ loor, te kaamil yi nga xam ne ñu ngi koy ameel këram boobu ba léegi bés bu tëb boo xam ne maanaam dongo yooyu ñëw ñu di fa jàng alxuraan. Kon ñu ngi sàkku képp koo xam ne maanaam nitu kurus nga, képp koo xam ne doomu daara nga, képp koo xam ne maanaam doomu aada nga ba nekk fii Sénégal, di bañ nooteel, di bañ lii nga xam ne teg nañ ko, te teguñu ko moom kese, teg nañ ko képp koo xam ne doomu aadama. Kon nañ ko naqarlu ci lu ñu mën, nañ ko naqarlu ci lu ñu mën. Ci loolu nag ñu ngi bañ a guddal, nañu jox kenn ci magu daara yi, kenn ci magu kër gi mooy Baye Bari, nga xam ne maanaam moom mu ñëw jàll ay fësal ay kàddoom. Bismillah Baye Bari.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di siyaar, di màggal ñëpp, di tuub tey jéggaluwaat bu baax, te xam ne taxawaay bi ñu taxaw fii di ñaanal Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni foofu mu nekk tey, ñun ñii ñoo fa waroon a nekk, ndax jëmm jooju jëmm la joo xamante ni nii day dox ci social, di dimbali doomu aadama yi, rawatina mag ñi nga xamante ni dañoo mel ni ñun, moo ñu jaayal suñuy kër ba dara jooyuñu ko. Kon foofu mu nekk tey, ñun ñii suñu place la, ñun ñoo fa waroon a nekk, ndax toogaayam foofu weeru tabaski bii daan fekk muy taxaw di jël ay xar di ko séddali jaam Yàlla yi, di leen jàppale ci biir ak ci biti. Ñii moo leen di fayal seen kër, ñii moo leen yoreel seeni dépense. Kon am na ci lenn loo xamante ni nii ñun war nañ ko ñaan di ko dagaan ci barki Serigne Touba Maam Cheikh Fall mi ñu yaakaar. Cheikh Bara suñu borom delloo si ko fii ci daaray Dunia ji, ndax lépp loo gis Sénégal gii ñoo ko bokk, te kenn ku nekk am nga wax sa li nga xamante ni mooy sa yëg-yëg ci réew mi. Li mu wax nag kenn ku nekk sañ nga loolu, mais ñun it sañ nañoo ñaan ne moom ndimbal yi muy def ci doomu aadama yi foofu ñu ko teg du place am, ñu di ko ñaan. Fii ñu toll nii, man Alaaji Bari mii, man de moo ma yoral sama lépp. Maa ngi ñaan Yàlla, ñaan Serigne Touba, Ñu jëlee ko foofu mu ne. Li ñu bëgg a wax ci Cheikh Bara, ci ndimbal yi muy def ci doomu aadama yi, bu ñu toogoon fii di ko wax ba suba du jeex. Waaye nag ñaan la ñu mën te ñoo ngi ñaan saa su ne fu ñu nekk ñoo ngi tudd Yàlla ngir foofu mu ne suñu borom jëlee ko fa indi ko fa. Maa ngi tuub tey jéggalu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen siyaara wér wér. Bu ko defee rek, li waral sunu kàddu di lenn lu dul yëkkati ko ngir jëmale ko ci li nga xam ne ñun ñëpp ko xamandoo, te mooy sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye, ci jël giñ ko jël nëbbu ko jant bi. Li ñuy sàkk mooy ak ñu libéré ko, te loolu noonu moom la ñëpp di sàkk boobaak léegi. Kon dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen xoolee jotaay bi ni mu demee nii ñëpp, mooy lenn dong lañ bëgg, mooy ñu libéré sunu sëriñ bi ci ni mu gën a gaawee. Ndax kat moom jëmmaloon joo xamante, jëmm la joo xamante nii njëriñu Sénégal gépp la. Waaw, nañ xam ni ab seexu mu rabbi lañ jàpp, nañ xam ni itam maanaam ab koo xamante ni yitte askan wi rek moo ko ñor, ci jariñ leen ci seeni kàddu, ci jariñ leen ci ay jëfam, ci jariñ leen ci léppam. Kon nag ku mel noonu boo ko jàppee, jàppoo ko moom dong, waaye da ngaa jàpp ay junni junni doomu aadama. Kon li ñuy sàkk ci président Macky Sall mooy mu libéré Serigne Cheikh Mouhamadou Bara Ndiaye ci ni mu gën a gaawee, ndax loolu lañ ñëpp sàkk, loolu lañ bëgg. Ñu ngi jégg lu baax ci kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi sant suñu borom bu baax subhaanahu wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Bara Ndiaye suñu borom subhaanahu wa taala génne ko si jafe-jafe yoo xam ne moom la nekk. Ndax yaakaar naa suñu jotaay bi bu ñëwee li tax wax ji du mën a bari. Li ñu waroon wax lépp kilifa yi wax nañ ko. Li ñu waroon wax lépp, ndax bañ ko tëjee ba léegi mboolem fu kilifa diina nekk, lu baax ñor la, lu baax yëkkati la, ñëpp ñu ngi ñaan ngir maanaam ñii tey Cheikh Bara Ndiaye ñu bàyyi ko, jàpp ko si loo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñu ko jàpp sax xam nañ ni jàpp nañ ko si loo xam ne du yoon, du dëgg. Kon dañ leen di sàkku rek, di leen ñaan rek Cheikh Bara moomu ñu bàyyi ko mu dellu si suñu loxo, ndax bu ñu ko jàppee ba léegi ñu baree bari moo leen yor seen dund, yor leen seen luyaas, yor leen seen lépp. Ba si man mii Touba laa jógee, bu ma ñëwee këram laay dal, su ma xëyee dem liggéey, su ma wàccee këram laay delluwaat. Mu nekk jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal gépp ñoo ko amel njukkal, Sénégal gépp ñoo ko war a sant, Sénégal gépp tamit ñoo ko war a ñaanal mu génn fi mu nekk, ndax fi mu nekk du palaasam. Ñoom ñu ko jàpp sax xam nañ ni Cheikh Bara fi mu nekk du palaasam, kon nañ ko bàyyi mu dellu si. Ndax léegi-léegi da nga jàpp gor yaakaar ni da nga ko tëj, fekk tëjoo ko, fekk yow sa bopp yaa nekk si koso, waaye moom nekkul koso. Ndax li tax yow yaa nekk koso mooy nga xam ak dëgg, xam ak njub, war koo mën a bàyyi nga daal di def ak neen. Kon Cheikh Bara tëjuñu ko ndax gor la, te tëjuwuñ ko loo xam ne tamit ku ko xool da ngay sëgg wala da ngay ree, ndax liñ ko tëjee ñëpp xam nañ ni ñoom ñu ko jàpp sax jàppuñ ko ci yoon. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu bàyyi ko mu dellu suñu loxo. Nañ ko bàyyi ndax daa bàyyi ak njaboot, bàyyi ay gone ndaw, bàyyi ay daara, bàyyi ay nit ñoo xam ne moo leen yore seen lépp. Kon ñu ngi ñaan ñu bàyyi ko mu ñëw. Ñu ngi jéggalu baax si kàddu yi.
Sëñ Fall, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul xawli. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, dañu ñëw rek en tant que jullit, en tant que doomu aadama, ndax Yàlla moo ne wala xadd karram naa bani aadama. Lépp luy magasinu xewal sunu borom dëxëñ na ko ci doomu aadama. Yàlla sunu borom mi nga xam ne nag moo nu sàkk, moom rek dul juum. Ñoo ngi nag yëkkati sunu kàddu étant un porteur de voix nekk ci Sénégal, yor sunu puso di nas te am kóllëre ak Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne tey fa tabaarakallah mooy jëwriñu borom Kanzul Muridina. Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne tey mooy fondateur borom Deg Fils, yor kàddoom jëmale ko ci askan bi mu doon lu baax. Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne tey mi ngi dimbali néew di doole yi. Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne tey fa tabaarakallah ay jëfam ci lu baax romb na géej. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, mi nga xam ne moom moo teg nattu ci moom mu teggi ko. Waaye nag Sañ nanoo ñaan li nga xam ne tey mooy nguur gi mu teggi daan yi nga xam ne tey teg nañ ko ko, ndax ay doom ay jaam rek lañu, jaam yoo xam ne matawunu, te wax dëgg Yàlla benn doomu aadama matul. Kon ñoo ngi sant Yàlla ñëpp di julli ci Seydina Muhammad. Tey soo gisee mbooloo mi nii fa tabaarakallah, xam ni ñii dañu jóg ci nekkal Yàlla, te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, Yàlla moo ko ci Alquran, inni jaaxilun fil ardi xalifa. Yàlla ni doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf. Kon tey melokaanu sunu borom la ñuy doxee, waaye nag dañuy juum, ndax tey amul ku dul juum, Yàlla rek a dul juum. Kan ñoo ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, Yàlla naka teggil natt bi. Waaye nag ñi nga xam ne tey ñoo yor kaaraange réew mi, ñoo ngi leen di ñaan ñu teggi daan yi ci darajey Seydina Muhammad, bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mu dellu sa këram ci anam yu leer. Yal na Yàlla dolli jàmm ñëpp. Jërëjëf Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo bu baax te di leen siyaare. Di ñaan suñu borom suñu nuyoo suñu siyaare Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. Man la sëñ Assane Thiam, gën maa miin ci Xalilu Rahman, doon ab sëñ daara. Ma ñëw tey fii doon yëkkati kàddu yoo xam ne jëmee ko ci koo xam ni sunu sëriñ la, sunu xarit la, waaye sunu soppe la, muy sëriñ Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Doon nit koo xam ni li tax nu fonk ko, li tax ñu jàpp ko muy baax gi ak jullite gi, doon taalibe Sëñ Tuubaa, waaye fonk mboolem kër diine yëpp. Ndax néewaale nga toog ci ab jotaayam doo fi gis ab tijaan wala ab xaadir wala ab laayeen. Ba ci sëñ Mahi Niass bi mu mujjee ñëw Ndakaaru, man bokkoon naa ci délégation bi ànd ak moom dem siyaare ji ko ngir jëmmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon koo xam ni dund gu am njëriñ lay dund ci kaw suuf si, di sagal sun borom bu baax a baax ci jaamam yi, di leen taxawu ci xam-xamam, di leen taxawu ci alalam, samp daara yoo xam ni ak daara yoo xam ni dafay dajale doomu jullit yi rek di fa liggéeyal Yàlla, lu mel ne daara alxuraan ak mbokki taalibe yi nga xam ni yu fasanteku leen ci réew mi, muy Dakar, muy Mbuur, muy Thiès, muy Touba, fépp ci région bi am na fa mbooloo moo xam ni dana daje ay bis jàng ay kaamilu alxuraan, jàng ay xasida, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ñaanal jullit yëpp. Doon koo xam ni it ku ko xam xam nga ci social. Noo ngi ñaan nag monsieur le président de la République Macky Sall ak premier ministre ak Antoine Diome, ñu xam ni Cheikh Bara mii ñu téye na leen wóor ni taxawaayu junni nit lay taxawu ci kaw suuf si. Cheikh Bara moo mën ci daara yi, Cheikh Bara moo mën ci dayre yi, Cheikh Bara moo mën ci cant yi, Cheikh Bara moo mën takk ci soxna, Cheikh Bara moo mën ci ngénte yi, Cheikh Bara moo mën ci ordonnance yi, waaye Cheikh Bara moo man ci faj xaajo yi jaam ci seen tawat. Fee mu ne de bari na borom xol yoo xam ne fa nekk seen kër dañ faa toog nii rek, waaye seen xel ak seen xol yëpp la doon seen yéene buntu jiwén buntu bi danañ fekk Cheikh Bara fa mu ne. Wallaahi asim Cheikh Bara dafa wér, ndax day doon nit ku am njëriñ ci mbindeef yi, ku amal njëriñ mbindeef yi la. Kon nag noo ngi ñaan mbooleem ñi nga xam ni dogal bi seen loxo la ko suñu borom jaarale, nañ ci dawal yërmande, nañ ci dawal tawféex, xam ni jëmm yi ñu téye de jàpp nañu kenn lañ téye waaye mbooloo lañ téye. Ndax dégg nañ déclaration yi di bàyyi ko fenn fu ne, muy pencum Touba, muy Ñeseen, muy kër Sëñ Daaru Asan Njaay, fii ci Ndakaaru ak fépp, ngir amal gum amal njëriñ mbindeef yi moo tax. Monsieur Macky Sall nag bu déggee suñu kàddu yi na xam ni Cheikh Bara lii mu nekkee moom la koy defal, ndax yare ak tege ci aw yoon rek moo ko waral. Ndax lii ñu dégg ni moom lañ koy tuumal ni Cheikh Bara moo ko def, su doon lu wér la, mbooloo mu baree ngi nii yaakaar ko di ko déglu suba ak ngoon, bu doon seen jëwriñ ci kër Sëñ Tuubaa, ñu doyloo ko ci saayir, doyloo ko ci baatin. Kon nag bu fekkoon ni ñu muy sant rek la, jarul muy neexal kenn, ñi kum ci digal dana def. Te gis nga leen ci lii rek leen yar ci yar ak teggin ak jëf lu baax ak di ko wax. Kon nag noo ngi ñaan ñu libéré ko mu dellu ci njaboot, noo ngi ñaan ñu libéré ko mu dellu ci askan, ñoo ngi ñaan ñu libéré ko mu dellu ci liggéeyam.
Waaye wéy di taxawu jaami suñu borom yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Barakallah.
Asalaamaaleykum, jërëjëfe borom Touba. Ñu ngi santaat Serigne Touba bu wér, jaara am maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag dañuy ay taalibe te suñu ànd ak sëñ bi yàgg lool, mu yar ñu ci nii mu ñu yaree, digaluñu lu dul lu baax, digaluñu lu dul lu ñuy jariñ. Ci loolu la ñu yar te ci loolu la ñu nekk it. Maanaam ñun ñëpp lu ñu mel rek Cheikh Bara Ndiaye moo ñu ko def. Lépp lu baax loo leen gis si ñun rek Cheikh Bara Ndiaye moo ko def. Ba tax na tey jii ñuy ñaan à ce que état ñu dimbali ñu ngir jëmmi Serigne Touba, ñu bàyyil ñu suñu waa ji, ndax ñu aajowoo ci moom, ñu wéeru ci moom bari na lool. Ay borom kër, ay kilifa yoo xam ni wéeru nañ ci kawam. Maanaam boo xoolee sax mën nga ne seen dépense kër moom moo ko yor. Kon kooku tey warul nekk ki nga xam ne tey ji dañ koy tey di ko interdit yenn yi. Waaw, kooku maanaam ñu tëj ko benn place du lu baax si société bi, ndax boo xoolee la muy doxal dafa bari lool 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 ci réew bi, ndax ndaw yu bari mi ngi leen gérer, dugal leen ci daara te laajul seeni waajur benn dërëm, te lépp lu war si ñoom moom moo koy def. Maanaam muy ci dund di ci solin ba ci seen yëre yi ñuy sol lépp Cheikh Bara Ndiaye moo koy taxawu. Kon nag amuñu lu dul di ñaan à ce que ñu jéggal ko te bàyyi ko mu dellu ci ay yiteem, ndax kat boo ko téyee mel na ni maanaam daa am ñoo xam ne yéene woo leen à ce que ñu nekk seen jàmm ak seen salaam, ndaxte fii kenn mënul dara, lu waay mën rek suñu borom a tax, te suñu borom wàccul jox kenn. Lépp loo gis rek daa am si kum ko jaarale, te maanaam dundu doomu aadama yu bari suñu borom da koo jaarale si loxo Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, ba tax na daal ñuy ñaan ngeen jégal ko te baal ko. Loolu daal lañ amoon lu ñuy wax, ndaxte daal namu nañ ko lool. Waaw, ndax dafa di kenn si ñun, dafa di kenn si ñun, amuñ tamit luñ koy weccee. Waaw, ndax moom la ñu gëm te moom la ñu yaakaar. Kon nañ ko jéggal te xam ni li wekku ci moom dafa bari. Waaw, kooku état da koo war a subventionné, maanaam dimbali ko, taxawu ko, dooleel ko, mais waruñ ko tëj, maanaam di ko xañ yenn yi te xañuñ ko mu ko moom, ndaxte moom kese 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 garaawul. Waaye tamit nañu xam ni ay njabooti njaboot la ñu xañ. Waaw, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Waa kay, jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa axlu bi, di nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ki ne sama càmmoñ di jëwriñ Gajaga, di nuyu ki ne sama ndeyjoor di Àjjana, di nuyu sama jëwriñ bi Adama Ndiaye, Mamadou Diop, ñëpp. Di masaw waa axlu, di maslu waa axlu murit, di maslu waa Sénégal, ndaxte gis nañ taxawaay bi, gis nañ taxawaay bi tiis bi dalee suñu kaw ñun ñi ñëpp. Ñun ñi nga xam ne ay wëlëre Cheikh Bara lañ, ay xaritu Cheikh Bara lañ, ay xame Cheikh Bara lañ, ay soppe Cheikh Bara lañ, ñii ay taalibe Cheikh Bara. Gis nañ taxawaay bi, metti na lool nag ñu jàpp sa nit, metti na lool ñu jàpp sa kilifa, metti na lool ñu téye koo xam ne njariñ la ci askan wi. Cheikh Bara koo ko xam xam ne defarkat la, Cheikh Bara yarkat la, Cheikh Bara ku bëgg nit la, Cheikh Bara lii rek la xam. Li ngeen dégg suñu ginnaaw ni loolu la Cheikh Bara xam. Wootewul ay, wootewul histoire, wootewul rayante, wootewul lenn loo xam ne day yee fitna. Li mu woote woon moom mooy jóg di wax xalaatam ci àdduna bi ak di wax xalaatam ci Sénégal. Dëkk bi nag moo mel noo xam ne naqare naa wax, ndaxte ku ne gis na li fi xew, jaayante loolu bari na. Waaye nag ñun am nañ lu ñu metti, ndaxte lii sax ñun la njëkkoon war. Gis na ñëpp wax nañ, ñëpp jóg nañ, waaye ñun bental yi nga xam ne Cheikh Bara fi la lépp doore, fi la lépp sokki ko, ñun la njëkkoon war. Waaye nag lañ ne li duuf ci nag ba xaj bi si cin bi, bu ñëpp jógee, waa Bentali jóg, waa HLM jóg, waa Rufisque jóg, waa Touba jóg, war na. Ndaxte Bentali fi la Cheikh Bara sokki ko ci ay mbiram. Kanzul Mouridina moo ko fi njëkk a formé, di formé xale yi, ku ci mel ni Modou Mamoun Diop, Chérif Ibou Ndiaye, Baye Djili dem si yàlla si, ñeneen ak ñeneen, ba ci jëwriñ Kajogo mi nga xam ne moom la dénk daara ci jamono ji, muy doxal ci ay yitte yu bëree bëri.
Jëwriñ doon ni koo xam ne man su may seede ci moom ci ngeen dem Cheikh Bara du ma wax, ndaxte ñoom maam ñoom ne Fatou ne sama mag soxna Xawa Dia ñëpp a ngi noonu teg ak soxna May. Ñun am nañ lu ñu naqari ndaxte jamono bi nga xam ne jamono tabaski la, Cheikh Bara daawul seetaan kenn koo xam ne am nga njaboot. Cheikh Bara taxaw na ñëpp, Cheikh Bara dimbali na ñëpp, wootekatu jàmm la. Cheikh Bara lii la xam. Donc buñ ko téyee jamono bi mu metti ñu lool, wallahi azim seeti ko sax mënuñ ko, ndax xam nañu fee mu nekk du palaasam. Bu fa nekkee nag mission la parce que Yàllaa ko fa teg, waaye noonu la koo xam ne jàmbaar la, ku mën ak liggéeyal Serigne Touba la, ku bëgg nit la, ku masul wax lu bon. Jamono ji nag moo metti metti boo xam ne boo waxee rek ñu am fu ñu la féetale, waaye nag ñun su ñu ngi sa ginnaaw. Ñun man de mën naa ne du ma ñaan njëkk, man du ma ñaan njëkk, damay bàyyi lépp Yàlla, bàyyi lépp Serigne Touba, bàyyi lépp Serigne Bara turandoom, bàyyi lépp Serigne Cheikh Mati Lay mi nga xam ne moom la bëgg, moom la yàgg a wóolu. Ngir confirmer la Cheikh Bara ni mu bëggee Cheikh Sidi Matar, bëgg ko seen Cheikh Mati Lay. Cheikh Bara moo njëkk a jël kaamil jox ma ko ne ma Cheikh Anta wóolare naa ko ak yow ak kaamil bi. Kaamil boobu maa ko yóbbu sama kër. Cheikh Sidi Matar ñëw Dakar war a yóbbu ñu war a yóbbu Imra. Sama yaay soxna fa Yàlla ko Yàlla xaar àjjana néew na ma Cheikh Anta, Cheikh Sidi Matar dama ko bëgg a siyaare mais amul ma ko siyaaree. Ma tourné gis kaamil bi ma sëñ Bara joxoon ngir walla rek Cheikh Bara léppam dafa delluwaat Cheikh Sidi Matar. Ma jël kaamil bi jox ko sama yaay ne ko kaamil bi Cheikh Bara moo ma ko joxoon. Mu ne ma lii rek kéemaan la, mu ne maa ngi koy dem joti waat Cheikh Sidi Matar. Kaamil boobu ma Cheikh Bara joxoon ngir wëla rek ak man, ma joxal ko sama yaay, sama yaay delloo ko Cheikh Sidi Matar. Wallahi azim. Kon kooku wëllëreem ak Cheikh Sidi Matar, digganteem Cheikh Sidi Matar rek waroon na mën a tax ñu rus ko. Waaye nag ñu ngi koy masawu, di masawu soxnaam soxna Kati, di masawu soxna Kajaga ñi Mame Baye Fall ak ñi mu àndoon ñëpp, di masawu ñi ko bëgg ñëpp ak waa Sénégal ak waa Bentali, waa Tëngéej ak waa Touba. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla tegu nattu bi. Suñu xol dafa fees, mënuñoo wax. Ndax nga jàpp couleur, nga jàpp nit ku baax koo xam ne social la, kuy faj la, day dimbale ay jaam, nga téye ko neexul kenn. Di ko masawu nag, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal ndëgër laay, ndax jàmbaar la. Fee mu nekk jàmbaar a fay toog, yaafus du fa toog. Dafa doon liggéey Sénégal di jihaat bañ téye ko. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbali Cheikh Bara. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum waa Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci mbokk taalibe yi fi daje nii yëpp, di góor, jigéen, mag ak ndaw, ñi nga xam ne dañ fay daje ci daje bu am solo. Maa ngi tudd Mouhamed Omar Mbengue, nekk vice coordonnateur bu JPS Biscuiterie, représenté fi waa PASTEF, particulièrement à la jeunesse de Biscuiterie. Li ñu bëggoon in wax nag ci mbir mi bokk na ci li nga xamante ni moo dal sunu kilifa gi di Serigne Bara Ndiaye, dëkk ak ñun fii, dëkk bu rafet fii ci biir benn tali, am tiis bu ko dal, mu nekk lu ñu metti loolu. Ñu jug taxaw ci ñun waa Pastef Biscuiterie ngir ànd ci ak bépp taalibeem, waaye tamit ànd ci ak bépp sénégalais ngir injustice bi nga xamante ni dañ ko teg ci kawam, ñu mun ko teggi ci moom. Waxuma ci moom sax, waaye tegg ko ci bépp sénégalais boo xamante ni injustice boobu mi ngi dal sa kaw. Ñun nag dañoo dëkk Bentali, dëkkandoo ak Cheikh Bara, dëkkandoo boo xamante ni ñëpp xam nañ ni dëkkandoo bu rafet la, bu set la, bu civilisé la, mu nekk nit koo xamante ni ku neex a nawlonte la. Dëgg Yàlla, gëm boppam, bëgg boppam, ba pare nangoo jàppale askanu Sénégal. Cheikh Bara ku ko xam, xam ne mi ngi dimbali waa réew mi. Cheikh Bara ku ko xam biir Bentali, xam ne mi ngi dimbali ñëmu dëkkal. Cheikh Bara amul kenn ku mu fi meroon teel, amul kenn ku mu fi ñaawloon teel. Kon loolu moo ñu tax ñu ñëw ci ñaari anam. Benn anam bi mooy dañ fi ñëw en tant que membre Pastef Biscuiterie, représenté ko, donte ay ndaw lañ ci. Beneen anam bi mooy dañ fay ñëw en tant que nawle ngir ni mu nekkee ak ñun. Di ñaan Macky Sall, président Macky Sall, delloo si sa xel, parce que réew mi du yow rek yaa ko mës a jiite. Ñu bëri jaar nañ fi dem bàyyi la, bàyyi ko fi, te yow da nga fiy jugee bàyyi ko fi. Kon boo fi jugee, ñaanal Yàlla sa ginnaaw rafet, waaye sa ginnaaw pour mu rafet, li ngay def tey moo koy waral. Cheikh Bara defut lenn, waxut lenn lu tax mu war a nekk ci kaso bële. Ñi def li tax ñu war a nekk ci kaso bële, ñu ngi seen kër yi tëdd, ñu mel ni ñoom Bougazelli, sàcc alalu réew mi wala ñu def lu ñaaw ci réew mi. Ñun nag jàmm lañu woote, jàmm lañu woote, te jàmm ji nag day tàmbalee ci ñun, waaye day jeexee ci yéen. Ndax nit bu bëggee jàmm, lu tax mu war a am jàmm, Ca ka mu jàkkaar lool ngir jàmm jooju am, moom it daa war a indi jàmm. Su ñaari jàmm yi daje, jàmm mën a am. Waaye bu jàmm moom bu ko kenn joxee, keneen nangu koo joxe, foofu jàng mu foo am. Kon président Macky Sall, xoolaatal bu baax li ngay def sa askan, xoolaatal bu baax li ngay def kilifa diine yi. Li ngay def kilifa diine yi rafetul, parce que ñun ñi lañ am, ñun ñii la ñu am. Ñun bu weesoo ñi nga xamante ni bu ñuy deewee ñoo ñuy jàpp suuli ñu, ñaanal ñu Yàlla suñu borom. Bu ñu amee ngénte ñooy ñëw tuddal ñu suñuy doom. Bu ñu amee jafe-jafe ci ay feebar ñooy ñaan Yàlla mbaa ñu jox ñu li nga xam ne Yàlla baaxee na leen ko ngir ñu wér. Ñooñu nag bu ñu leen tëjee bàyyi fi caaxaankat yi, réew mi kenn du xam fan la jëm ëllëg. Di wax nag na ñëpp jug taxaw, na ñëpp jug taxaw Sénégal, mag ak ndaw, góor ak jigéen, bu kenn des, parce que Sénégal nag duñ ko seetaan ñi koy fooye, duñ ko seetaan ñiy jël suñuy kilifa di leen caaxaane, duñu seetaan ñiy jël ñi nga xamante ni ñoo war a tax réew mi avancé di leen tëj ci kaso bee. Cheikh Bara mérité wul kaso, ndax day dimbali askanu Sénégal. Kuy dimbali askanu Sénégal nag, askan boobu war na la delloowaat njukkal. Askanu Sénégal nag laay waxal, damaa bëgg ñëpp jug taxaw ngir ñi libéré Serigne Bara Ndiaye ci nu mu gën a gaawee. Waaye du ci yem rek, ñu libéré aussi bépp détenu politique boo xamante ni dañ laa jàpp politiquement te defoo dara. Loolu rek laa amoon lu ma ci sànni comme kàddu, di remercier ñi fi ñëpp daje ñëpp. Waxtaan bi rafet na, di gërëm waa Bentali, di ñaanal Yàlla Cheikh Bara fa mu nekk, di masaw ay njabootam ak ay soxnaam bu baax a baax. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Ñu xanaa ñu jox dongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji.
Président Macky Sall, ñu la ndongo yi sëñ Bara yi, ñu ngi lay ñaan nga génneel ñu sëñ Bara Ndiaye mu ñëw si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi sant képp koo xam ne teewoon na ci jotaay bi. Li si njëkk rek, ñi nga xam ne maanaam mooy chaîne télévision yi nga xam ne ñu ngi woon fii ci kër gi, mooy waa Def Gis TV ak Le Tonnerre TV ak waa Tektal TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewaay bi, ndax wala wane ngeen ne maanaam seen kóllëre ginnaaw lay féete. Lenn rek la ñuy daanalee suñuy kàddu. Li ci njëkk mooy ñu xamal ne Sénégal, li sama waaja Cissé doon wax naan Cheikh Bara Ndiaye est le trait d'union entre les Sénégalais et Cheikh Bara Ndiaye est le trait d'union entre les confréries du Sénégal, ndax kenn la koo xam ne rëdd jokkale la entre képp koo xam ne sénégalais nga, képp koo xam ne maanaam doomu daara nga. Ndax tey ji Cheikh Bara Ndiaye moom moo dindi complexe bi amoon entre maanaam nitu daara yi ak maanaam ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy jàng nasaraan. Kon kooku Sénégal nañ xam ne kooku patrimoine la, te gannaaw patrimoine boobu Sénégal, Cheikh Bara Ndiaye kenn la koo xam ne tamit maanaam créateur d'emploi la, ndax lu tolloog 30 nit ak lu tegal ñi ngi nekk ci ndoddam, mu leen di fay, yore leen seen dépense ak ñi nga xam ne maanaam ndimbal la ñuy sàkku ci moom. Kon kooku maanaam lii nga xam ne moom lañ ko teg wala fële nga xam ne moom lañ ko yóbbu, foofu du place am. Comme ñi ko fa yóbbu nga xam ne li ki ci jiitu di seen njiit muy Macky Sall ak képp koo xam ne mi ngi ci nguur gi, ñu ngi sàkku ci yéen di leen ñaan njëkk rek ngeen bàyyil ñu ko mu dellu si biir këram, ndax foofu ne nga xam ne moom lañ ko bàyyi du place am. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal bépp soxna boo xam ne mi ngi fi woon ak bépp góor Yàlla boo xam ne suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi woon ak suñu jóorin ji taxaw, ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal, ak dongo yi nga xam ne ci daaram lañ nekk ak ñi nga xam ne nekk ci gannaawam, ñenn ñi di ay wëllëreem, ñenn ñi di ñoo xam ne maanaam ay taalibeem lañ. Kum ci doon rek def nga sa wareef, waaye amal nañ la ab cant. Kon ñu ngi sant bu baax a baax képp koo xam ne jël nga fi kàddu ngir jëmmam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di xamal ñëpp ne loolu nga xam ne ñu ngi ko koy toppee nekkul lu taxaw, ndax ñi nekk ci ginnaaw rek kum ci doonoon rek koo xam ne maam sëñ bi joxoon na la si ndigal, doo xalaat da nga ko def. Kon sëñ bi talul loolu, tal na leneen lu dul maanaam di yàq. Kon moom defar moo ko tax a jóg ak wax dëgg, te dëgg boobu sallaaw danañ ci sax, moom mu ciy sax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, jaa ngeen jëf, jërëjëf.